Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu borom mawlana tabaraka wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, te di leen fàttali ragal Yàlla, te di ci jiital sunu bopp. Bokk yi, ni ñu ko xamee, semaine bi mujj ci at mii ñu wax atum tubaab, dafay am xew-xew yu ciy xew, rawatina ñaari bis yii di 24 ak 31 décembre. Lépp ci ndaw ñi di ci fox fo mu metti, te muy lu fi yàgg nag, dem ba mel ni fo dafa araamoon te dagan léegi. Te bokki borom bi nee na bu nu jot mukk ne dafa noo bindoon ngir fox. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum habasa wa annakum ilaynaa laa turjaun. Wala boog ñu jort ne du ñu dellu ci moom. Ah kay, danañu dellu ci moom benn par benn ni ñu ñëwee woon. Kon bokk yi, at mii yi ciy xew suy jeex ci xeeti foyu araam ak gàllankoor yi ñuy gàllankoor nit ñi ci ñaari guddi yooyu, kenn warula seetaan njabootam mu di ca bokk. Te seetaan mi nag metti na, bari na yu ñuy naqarlu, te lii moo ko yées, te yoonu jullit waru ci woon a nekk, ndax boo koo bokkulu diine waru leen a bokk jëf. Te 12 weer ku mu wàññeeku ci sa dund, waroon nga am yeneen xalaat yu wuuteeg di ko feetu, rawatina ci lu naqari sunu borom. Sunu borom nee na: bindu asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngir fox. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin. Guddig lëm nga jeexal ko ci cim fox, rawatina ci lu naqari sunu borom. Ku gëm dekk waroo koo ñeme. Te yonent saa sam nee na bis penc amul kuy seqib jéego te tontuwoo sunu borom ñeenti laaj yi. Ba ca njëkk, sa dund gi ci loo ko jeexal, sa xam-xam bi loo ci jëf, nan nga def ba dajale sa alal ji, bi nga ko amee ci loo ko dépensé, sa ndaw gi ci loo ko màggatal, sa ndaw gi ci loo ko màggatal. Nee na yii Seydina Muhammad saa sam nee na ñii jaam bu nekk di nga tontu lii sunu borom door seqib jéego bu bis pencee. Te dañuy wax ne tolluwaayu jaam ñeent la. Jaam bu nekk ñeent tolluwaay waxtu ne ci nga nekk, amul bu ko juróomeel, te mooy xéewal ak nattu, topp ak mooy. Foo toll yàgg ci benn ci yi. Mu ne soo nekkee ci xéewal, del sant sunu borom ndax mu sax. Soo nekkee di topp sunu borom, seedeel ne xéewal gu la sunu borom defal la, fexeel mu sax. Soo nekkee di mooy sa borom, gaawal tuub te dellu gannaaw. Su wàccee nattu ci sa kaw, na nga gërëm sunu borom te muñ ko. Jullit amul wenn waxtu wu mu war di sànk cim fo, rawatina feet yoo xam ne sunu yoon waru ci woon a nekk, ndax yoonu lislaam nekku ca. Dafa bokk ci liggéeyub saytaane nag. Ndaw daf lay gëmloo ne di nga nekk mag, kon mën ngaa def lu la neex. Soo demee ba doon mag, daal di koy dabaatal, nga génn ca ba set wecc. Te liir yaa nga ci armeel ya nag, nañ ko xam, liir ya nga xam ne daanaka judduwaale wuñ bakkan, ña nga ci armeel ya. Waaye loolu daf la koy fàtteloo. At yoo am nu mu mën a toll, xamal na am na koo maaseel ci armeel ya. Bokk yi, bakkan dees koy xañ bànneex ci waxtu ndaw, ndax soo ko tàmmalee bànneex mu alag la su ëllëgee. Bakkan bu nekk nag bànneex neex na ci moom, dañ ko koo xañ rek ngir ragal fitnay ëllëg. Waaye bakkan yépp la topp bànneex neex ci ñoom. Bakkan soo ko toggee fitna fii ci àdduna ngir jëmmi sunu borom, mu jural la noflaayub alaaxira. Nga toppal koy bànneexam, mu jural la fitnay alaaxira. Yow sama mbokk mi, xamal suñu demee ba guddi gi xaaj ci waxtu sedd, nga sàngoo sa mbàjj mu sedd lool, xamal ne am na ku jóg jàpp ci ndox mu sedd ma, taxaw ci jullikaayam di julli, di rukkoo ak a sujjóot ci sedd bu metti, ngir ragal sunu borom boole koo koy rongoñ. Moo ne bakkanam digaloon na ko mu tëdd sangu ni yow, mu xañ ko ko ngir ragal Mawlaana tabaaraka wa taala. Bokki jullit yi, kuy topp bànneexi bakkanam dafay mujj bakkanam moo koy digal di ko tere, wuutu ca sunu boroom. Araayta man ittaxasa ilaahahu hawaa. Xanaa gisoo ki nga xam ne dafa jàppe bànneexam Yàlla sunu borom, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi. Bokk yi, bis penc lu fa doomu aadama di rëccu rek, topp bakkan moo ko ko teg. Mooy noon bi yées ci noon yi. Jàmbaar dëgg nag mooy xeex ak moom ba not ko. Xamal ne bari na koy ñee fii ak ëllëg di ko yéem, la nga yéem ci moom du dara mayu ko lu may not bakkanam, joxuk ndawam sunu borom, te yow nga joxoon sa ndaw àdduna ak sa bakkan. Góob góob nag benn yoon lees koy def ab tool. Ku góob sa àdduna ni nga ko bëggee, sa àllaaxira booy. Wa alaa kulli haalin.
Du ndaw ñépp a jox seenu ndaw nag àdduna. Am na ñooñ ba leen àdduna soxlaa ci seen waxtu ndaw, dëddu nañu ko jublu seen borom. Ñaata junniy ndaw la Sëriñ Saaliwu Mbàkke rahimahullah sowe, xemmeem loo leen seen borom ba ñu gedd àdduna ak i taaram. Te ku defar say ndaw, defar nga sa ëllëgi réew. Yàlla na Yàlla bari ci ay kemam. Kon doon ndaw bu mu tax ngay neenal say waxtu cim fo. Ku fo sag ndaw, réccu sag mag. Kun sasti xaalin bi xilmi diini ma xamalin laa taxmilil waxta fii lahwin wa tuxyaani. Sëriñ Tuubaa ko wax. Nee na na sa yitte nay sàkku xam-xamu diine ak jëfe ko. Nee na bul neenal say waxtu cim fo ak mooy Yàlla, ndax in tuuf ni xumraka fii jami xutaami wa fii lassaati nafsika taxsar ay xusraani. Nee na soo jeexalee seen dund ci dajale poñetub àdduna ak topp bànneexu sa bakkan, bis dana ñëw di nga ko réccu réccu koo xam ne kenn du mas a réccu réccu ko tol noonu. Topp bànneex daf lay réeral ba doo jaar ci yoonu Yàlla, te ku jaarul ci yoonu Yàlla doo àgg ci aljanay borom bi. Topp bànneex moo jur bàkkaar yu mag yépp, moo jur itam féttéerlu dem ba àgg ci maatay def bàkkaar mujj woyof toy fi yow. Yii yépp yu ci bari ma ngay topp ci sa waxtu ndaw. Kon defar nit ki ci waxtu ndawam ngir mu màgg jariñ boppam, liggéey bu rëy la, liggéey bu lislaam la. Waaye bokkiwul nag ak taxawu nit ki ca waxtu ndawam ngir mu màgg nga jariñoo ko, te loolu bari na lool. Te bànneex weesuwut li nga tàmmal sa bakkan. Am na kook ma ngay amee bànneex ci mooy Yàlla, waaye am na kook balaa xolam a sedd ñépp di nelaw muy rukkoo ak a sujjootal sunu borom. Joxe la qurratu ayni fi salaa la yoon sa sam waxan so nee na sama xol balaa muy sedd mooy sujjootal sama borom ak di rukkoo. Moo tax sunu borom nee na ko wala xad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquluun. Xam naa ne li la musrikoon di wax loola naqari la, mi ngi fees dell sa xol, waaye nag fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina saajidiin. Waaye muñu ko, sabbal sant sa boroom ak sujootal ko. Wax bu rabbaka xataa yaatiyakal yaqiin, te ngay jaamu sa boroom, di ko jaamu, di ko jaamu ba sa roogi rot. Kon julli daf nuy dimbali ci muñ nattu yi yëpp, daf nuy dimbali ci mën a muñ bànneexi àdduna ak mën a muñ ak ñàkk ak lu ñu mën a ñàkk. Kon mbokk yi, nanu gën a aar njaboot gi ci fiiri seytaane, ndax 365 jours, 365 fan du benn fan. Ku muy wàññeeku ci sa dund léegi mu jeex. Fo mooy suuxat bànneex, topp bànneex mooy sabab jëf bàkkaar, te waa sawara kat def bàkkaar dong moo leen fa dugal. Kon bànneexu àdduna bépp daje ci yow, muy mbooloo mi, muy alal ji, kër yu rafet yi, woto yu rafet yi, jigéen ñi, lépp daje ci yow. Bu ko weccee mukk fitnay genn guddi ci biir bàmmeel. Yaxfirullahu li wa lakum li saa'iril muslimin.